Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaante tey ñëw fii Tëngéej, seen émission Nay Riir, seet si benn waykat boo xam si nii miin ngeen ko bu baax a baax ci SBT Média, waaye miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi bu baax a baax, muy koo xam ne ndaanaan la, kenn dootu ko présenté, di doomu Tëngéej, di doomu Rufisque, Soxna Oumy mu Sëñ Fallou. SBT ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum mbokki SBT, jaar naa leen bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama di leen jaar bu baax a baax.
Ñu gëj laa gis bi mbas mi duggee ba léegi, activités yi taxaw ak yu mel noonu, naka nga dundee li nga xam ne moom mooy Covid 19?
Waa Covid 19 bi nag commencé, soxna moom mu ngi doon liggéey. Defe naa ne loolu moo ko may tey jii mu mën a defar singalam. Waaw, ndax metti na nag ci artistes yi, ndax metti woon na trop si ñun, ci artistes yëpp sax laay wax, wax dëgg Yàlla. Waaye teewul dañoo làq woon nag di ci liggéey pour bu jeexee ñu mën cee jële dara.
Xam nga loo xam ne def nga ko pour béglee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy soppee ak am di jàmm.
Waaw, loolu moom pare na moom, wax dëgg Yàlla, ndax boobu ba léegi ñu ngi liggéey, dem ay répétition, di def suñuy son. Wax dëgg Yàlla, liggéey nañ ci daal ba tey ñu mën cee def suñu single.
Ñaata nga jot a def bi nga ñëwee ci art bi?
Maa ngi ci six titres fi ñu toll nii, waaw.
Nga ñu waxaat titre bi, son bu nekk, nan la idée bi dikkee ak lan moo tax nga def ko?
Waaw, ndax lépp da di Sëriñ Fallou Mbacke Balla, ndax dama waxoon ne bu ma duggee si aar te boobu dugguma ci, su may commencé lépp moom laay commencé, muy Sëriñ Fallou. Defe naa bi ma njëkk a génne muy Sëñ Fallou, àddina yëpp bëgg ko, foo ko présenté ñëpp kontaan ci, wax dëgg Yàlla. Ma teg ci nag waa Kayar Ndoy, lébu yi, ndax dama di lébu nag te nit mbokkam, moo tax ma teg leen ci. Ba pare teg naa ci Jean François Bac Diop, benn leader bu nekk fii, leader politique. Waaw, wax dëgg Yàlla, tegaat naa ci yeneen ñaari morceau nag yoo xamante ne dama ko woy may ko fans yi, wax dëgg Yàlla.
Ci Kayar Ndoy bi laay ñëw di ci nuyu képp koo xam ne rek doomu Kayar nga, rawat na champion boobu ñuy wax Jam Ceeri, di nuyu Libidor bu Kayar, di leen jaajëfal baax a baax. Mais Kayar Ndoy bi nga ko defee, macha Allah, nit ñi gis seen bopp, macha Allah, lébu surtout lébu yi, macha Allah, bëgg ko lool ba tax ngay dem Kayar chaque année dafa def ay événements yu am.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dem naa fa ñaari yoon. Covid bi nag moo tax sax li ci ren demuñu, daaw demuñu, waaye chaque année dañuy dem Kayar def fa ay soirée, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñëpp rek bëgg son bi, mu neex lool. Wax dëgg Yàlla, sama mbokk yi ñëpp kontaan ci tamit, dëgg dëgg nag.
Bi Covid bi ñëwee, première vague, deuxième vague, ñu seetlu fi ay xaalis, est-ce que soxna Oumy gis na ci boppam?
Soxna mu nag jotagul xaalis boobu. Def na nag, waaw, envoyé na comme ni ko artistes yi di defee, waaye ba léegi jotagul wàllam. Ah, waaye am naa yaakaar nag, ndax am naa ci yaakaar parce que am na groupe bu ma nekk. Wax dëgg Yàlla, dama leen di gërëm tam, Modou Kumba, gërëm Cheikh wan sama coach. Wax dëgg Yàlla, ñoo ma dugal SODAV. Wax dëgg Yàlla, may kontaan di nuyu Cheikh itam. Waaw, Cheikh Jaxate, wax dëgg Yàlla, moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Am naa yaakaar daal ne dinaa ci jot incha Allah, ndax lépp pour artiste def rek pour jot ko rek def naa ko.
Bëri programme yi taxaw ak yu mel noonu, artistes yi def ay marche, est-ce que marche yi nga xam ne artistes yi jotoon nañu ko organiser, est-ce que yow maanaam rafetlu nga ko?
Waaw, parce que nit moom bu fi looy yëngu rek te mu ñu mën la cee fajal sa soxla rek, defe naa ne baax na. Waaye violence daal moo bon, waaye lépp loo xamante ne da nga koy te artistes yi nag ñooy, parce que dañoo sonn, sonn nañ trop, ndax dëgg Yàlla, ndax da ngay yow fi nga dëkk da ngay fay luyaas, dangaa war a lekk, war a naan, war a yor sa njaboot tam, dafa metti. Xam naa ne comme dañuy marche pour ku leen jàppale, loolu la rek, waaye defewuñ ko pour dara, waaye pour état bi mën a gëstuwaat artistes yi, parce que metti na trop ci ñun. Metti na parce que fi nga dëkk tey da nga koy fay, dangaa war a lekk, war a naan, war a feebar faj, yor sa njaboot, te lépp dañ koo arrêté, joxuñu la dara tam, day metti, wax dëgg Yàlla. Looloo tax rek artistes yi jóg di marche, waaye marche ñu ngir seen coobare bopp.
Covid bi mu ñëwee léegi, am na secret yu bëri yoo xam ne feeñal na ko, maanaam wane na ne artistes yi ak ñu dul artistes yi doon yëngu ci dara rek te loola noonu te amuñu métier, wan na leen ne war ngeen am métier, parce que donte art métier la, mais c'est-à-dire que war na am beneen boo ko booleel loo xam se ni bu lii doxul lee dox, ak yu mel noonu. Mais nekk ci benn affaire tey, ñi nga xam se ni Covid bi ñu ko gën a ñi mu gën a métti mooy ñi nga xam se ni benn affaire lañ amoon, muy way wala muy théâtre kese, amuñu beneen métier boo xam ne moom lañ ko booleel. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu day metti, day metti, parce que defe naa ne man dama boole art bi ak defar téléphone ci maquette bi. Su ma toogee nii, téléphone bi day yéex sax, waaye man damay teg sama table, boole ci teg sama mango, Teg màdd, teg ndox mu sedd, defal sama jus teg, parce que tam benn métier kese baaxul, parce que tey gis nga Covid bi ni mu def tey, su la fekkul woon ci dara da ngay gën a sonn. May wax ñaax sama mbokk artistes yi, bu ñu nekkee ci art bi nañ nekk si leneen, parce que àddina day dox te kenn xamul kañ la, kenn xamul nan lay demee daal. Moo tax lépp loo nekk rek wutal leneen teg si wet gi pour doo sonn.
Kon yow da ngay defar téléphone?
Waaw, man damay réparer téléphone ci maquette bi, yàgg naa ci nag. Waaw, sama kii di gërëm Momar Diouf, wax dëgg Yàlla, ndax tey jii su ma duggee ci art bi tey palaasam la, te su ma dee defar téléphone tam moom moo tax. Dama koy sant bu baax a baax moom tamit, wax dëgg Yàlla, ndax jàppale na ma.
Su ma amoon téléphone bu yàqu, su ma la ko andilee nii nga defar?
Ma ko joxalee joxee ma defaral la ko bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, ndax lépp rek grâce à Momar Diouf, ndax moo ma jàppale, jàngal ma defar téléphone, te aar bi tam ci palaasam la ma dabe, wax dëgg Yàlla.
Mais jigéen buy defar téléphone, ah loolu ah. Kii.
Waaw, dina doy waar, waaye xam nga affaire yi ngëm-ngëm la rek, ndax boo xoolee ni nga gëmee aar bi nii, soo ko gëmee téléphone bi rek war nga koo mën a defar. Te defe naa jigéen fu góor taxaw rek jigéen a nga sa wet ga, kon lépp lu góor yi def rek jigéen mën na koo def pour man waa.
Ban message ngay lancé artistes ndaw yi nga xam ne ñu ngi doog a ñëw te amuñu métier te toll si jàng métier, lan nga leen di wax wala ñu toll si jàng?
Waa, artistes ndaw yi dëgg la, way moom dëgg la, baax na, mais nañu wuti liggéey boole si pour ëllëg duñu sonn. Nañu dem daani seen doole. Way baax na, foo mënti nekk tamit aar bi neex na torop, mën na laa jàppale, ndax aar moom day xëy rek wasin. Aar bi waaw day xëy rek wasin, waaye du tee nag tamit xale nga, demal nga ñafe. Waaw, ñafe sa bopp, bu ko defee nga boole ci aar bi, day tax rek mu gën a neex, ndax bu la ci fekkee mu gën a neex pour man waaw.
Sa relation ak artistes yi nga xam ne ñoo dëkk Tëngéej?
Macha Allah, di ci kontaan bu baax a baax, ndax artiste damay taseeg ñoom yenn saay, macha Allah, ñu nekk nit ñu baax nag, ñu yaatu. Waaw, ndaxte aar bi defe naa ne kenn moomu ko te yaatu na. Kon defe naa ne ku ci mënti nekk, ku nekk na ci bay sa waar rek, di ko defee comme suñu kilifa yu baax yi fi nekk di ko def, ñu mag ñi, ku ci mel ne Youssou Madjiguène, ah Papa Thione, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, mu nekkoon ku baax, ku amoon diine, koo xamante ne woyam daf doon jàngale. Wax dëgg Yàlla, te woy moom bu jàngalewul yeetew rek ay nax la, daf ko doon wax. Kon macha Allah, te Papa Thione dama bari lu may déglu ay woyam. Waaw, bari naa lu may déglu ay woyam trop, te lépp rek njëriñ la, wax dëgg Yàlla, ay woyam lépp njëriñ la, waaw, wax dëgg Yàlla.
Papa Thione xam naa du ñàkk dana ci ñëw, mais sa relation ak artistes yi dëkk Tëngéej, bu ñu ko waxee mooy ko si mel ñoom Maam Gorgui Diazaka, ñoom Gorgui Ndiaye ak yu mel noonu, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee côté Bargny bi, mooy ñoom Momo, ñoom Pama, ah ñoom Fall Ndiaye ak yu mel noonu, ndaanaan yooyu nga xam tey yéen, est-ce que yaa ngi pare, am ngeen ay relation ak, est-ce que yaa ngi pare pour def ak ñoom ay duo?
Waaw, bëgg naa ko trop, waaye wax dëgg Yàlla gisaguma leen, gisaguma leen, waaye bëgg naa leen a gis te bëgg laa ne la xam, ndax ay roykaay la, roykaay lañ daal. Wax dëgg Yàlla dama leen di dégg nag, mais gisuma leen. Wax dëgg Yàlla dama leen di dégg waaye gisuma leen, te bëgg naa leen a gis nag, wallaay Yàlla xam na ko. Bëgg naa gisanteeg ñoom, waxtaan ak ñoom. Waaw, loolu tam wax dëgg Yàlla maa ngi koy sàkku tamit.
Doomu Tëngéej, ñuy doomu Tëngéej nekk ay ndaanaan, ah di kii, te yow nga nekk Tëngéej booba léegi amul ngeen benn contact?
Damay dem seeni soirée de, damay dem seeni soirée toog seetaan, ñibbi jot ma dem ñibbi, wax dëgg Yàlla, waaye bu dul loolu gisaguma leen, te bëgg naa xamanteeg ñoom, bëgg naa gisante ñoom, ndax dama di jigéen nekk artiste di yëngu ci art. Kon defe naa ne képp ku ci nekk te dëkk Tëngéej rek, bëgg naa laa xam, wax dëgg Yàlla, ndax garab bu la sut, il faut nga xamuñ kate du la may ker, te ñoom ñi nga xamante ne ñooñ ci jiitu, il faut ñu xamanteeg ñoom, ñu mën ñoo teg ci yoon, jàppale ñu tamit.
Mais nan ngay mën a demee soirée ko si mel ni Gorgui Ndiaye, ko si mel ni ndaanaan nekk ñu nekk ci Tëngéej nga xam yéen a bokk, nga ñëw toog seetaan, doo jéem a dem boo fa la?
Waa, ndax xëy na loolu nit kii day bari daal ba doo ko mën. Waaw, ndax tamit xëy na di nga ko bëgg nag, di nga ko bëgg, waaye kii bi nga dul am daal, moyen bi ngay am pour def ko doo ko mën. Da ngay obligé rek toog nga seetaan, parce que gis nga artiste mën ngaa toog di ko seetaan te wayoo sax te jële ci moom dara. Waaw, parce que tamit da nga leen di seetaan, di xool seeni gestes yëpp, jàngat la, parce que Gorgui Ndiaye gaynde la tëgg di samedi bii passé, pourtant te dem na toog seetaan, macha Allah, wax dëgg Yàlla, lépp rek bu ma koy def pour di ci jëlee njariñ moo tax ma di ko def, waaw.
Autorités yi nekk Tëngéej, est-ce que booba léegi ñu ngi ciy jàpp?
Waaw, autorités yi nag moom defe naa ne am na ci ñoo xamante ne ku ma xam xame nga ma ak ñoom. Xëy na nag waxoon nañu nag ne dinañ ma jàppale, waaye xëy na mujj gi xëy na Covid beeg yooyu moo leen téye, moo tax defuñu ko.
Moom Boo bëggee dégg rek, soxna Oumy moo téye ñëpp.
Moo téye ñëpp de moom, wax dëgg Yàlla, moo téye ñëpp nag.
Bu gàcc yëpp fi ne ni Covid bi jàpp na leen, di ñaan Yàlla mbas mi jógee fi, di wax ne nit ñi nañ gën a respecté mesures barrières yi, takk masque yi, di laal gel yi ak yu mel noonu, moytu moytu rek, ndax comme la may wax chaque jour, gan goo xam ne xamoo kañ leen ñibbi, nga jéem a dëkk ak moom rek, xool nooy jéem a moytoo ak moom.
Mi ngi fi de, mi ngi fii ci dëkk bi. Xëy na nag nit ñi dañ koo xamul, waaye wallaay Covid baa ngi ci dëkk bi. Xanaa lenn kay di moytu, di raxas loxo yi, takk masque yi comme ni ko bëggee. Su ko defee da nga ciy mucc, parce que fi ñu toll nii ku nekk rek, ku mucc rek sa bopp nga muccal ak sa famille. Kon kenn defalu ko kenn. Takk masque sa bopp nga ko takkal, boo raxasee say loxo sa bopp nga ko raxasal, parce que tam metti na te day rey. Na ko ku nekk xam, mi ngi ci dëkk bi, mi ngi fi, waaw.
Kon daal autorité yi daal soxla nga ñu jàpp ci bu baax a baax.
Soxla naa ñu jàppale ma bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, di woo sama mbokki lébu yi nag, wax dëgg Yàlla, ñoom tamit war nañ maa mën a jàppale, parce que metti na ci artiste boo xamante ni dafa bëgg a sori lool te moyen yi nekku fa. Il faut rek nga am ñu la jàppale. May woo autorité yi ñu jàppale ma bu baax a baax, waaw, ndax li may def bëgg naa ko te samay mbokk bëgg nañ ko, kon dama ciy dem ba jeex. Wax dëgg Yàlla, ma sañoon nag ñu may jàppale.
Xam naa ci yow béykat nii, soxna Oumy, orchestre bi mu nekkoon jógee na fa, donc léegi dafa yor groupe boppam.
Waaw, macha Allah, ma yor sama groupe bopp rek, tudde ko groupe Sëñ Fallou, ndax Mbàkke Balla lépp rek moom la. Ginnaaw ba ma gërëmee sama yaay ji nga xamante ni di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ndax li ma doon def daf koo bëggoon torop sax, wallaahi daf ko bëggoon lool. Ma Wallaahi, bés bi ma njëkkee génn Sëñ Fallou moo ko partagé.
Première fans.
Sama yaay di wut ay ñaan ngir man, di ma jàppale nag. Su ma defoon dara, su ma ne ah man daal yaay lii, mun ma dina baax de, wallaahi dina baax, jàppal rek, dina baax incha Allah. Moo tax su ma demee ba bëgg a xàddi rek, su ma ko xalaatee damay gën a continuer, ndax lépp rek moo ma may force, ndax sama yaay ni mu meloon ak man ci aar bi, bëggoon ko nag, bëggoon ko ba sama clip bi ma def sax ndeysaan dañ ko cee jël. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal nag Yàlla xare ko àjjana ak sam papa, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ak mbooleem néewu jullit yi ci biir suuf yëpp nag, dëgg Yàlla.
SBT Média la, seen émission Nay Riir, ñu seet si ki nga xam si ni moom mooy soxna Oumou mu Sëñ Fallou. Wax naa leen jigéen ji man góor laa ko tuddee, ndax man góor weesuut ngay defar ay portable, ñu ne déet waaye nga nekk ca wayya. Dégg nga li mu wax, des fois bu portable yi xewee sax mu teg ca màdd ja sa wet ja, teg ca ñoom orange ak ñu mel noonu ak ñoom ndox mu sedd. Yooyu yu am solo la. Jigéen ñi di wax ne góorgóorlu, góor jàpp góor, jigéen jàpp ci jigéen, mooy tax a àgg. Comme ni ko gars yi waxee, SBT Média la, abonné leen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd. Ñu di nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci man, muy soxna Assou Ndiaye, borom Pikine. Soxna Assou Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Moom mooy fans SBT numéro 1, di fans, di sama fans man numéro 1, macha Allah. Soxna Assou, kon tey émission bi nga xam ne moom laay def ak soxna Oumy mu Sëñ Fallou, yow laa ko may. Mais soxna Oumy, projet yi actuellement nii lan la?
Mooy single bi ma dëkkmal nii, commencé ko. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa ci korite gi incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee mu génn. Te lépp rek samay mbokk ma si jàppale tamit, ndax ku ci.
Ànd ak clip wala?
Waaw, single bi di paree dañ koy tourner ak clip. Waaw, dañ koy tourner ak clip, ndax ku ci mel ne Dieynaba Diop, kooku sama jabar la, wax dëgg Yàlla, ak jëkkëram Pape Ndiaye, ñoom ñoo ma nar a jàppale ci single bi, ak sama rakk di Oumy Ciss Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi France. Kon defe naa ne su ma commencé sumb single bi tey, ñoom ñoo tax ma sumb ko. Waaw, sama rakk yëpp nag bàyyiwuma kenn, ndax su ma limee dinaa jum. Ku ci mel ne Ndeye May Ndiaye ak Fatou Diouf Ndiaye, ñoom ñëpp defe naa ne sama rakk yi ñëpp a takku ngir jàppale ma ci sama single bi. Kon dama leen di ñaanal, bàyyiwuma caat Kaja Koddu, ñëpp rek, su ma limee rek dinaa juum te bëgguma juum. Waaye nag di gërëm tam sama fans club bi nga xam te ne da leen a jaral lu nekk. Sama fans club jaral na leen lu ne, sama staff, président bi Amadou Ndiaye, wax dëgg Yàlla, ñoom Assane, bàyyi ma kenn, paate, ñëpp rek dama leen di sama, su ma limee dinaa juum, ak Max Sène rappeur, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax jéego yu ne ñu ngi koy def ñoom tamit ngir jàppale soxna Oumou. Ñëpp rek, ñoom Adja, Mariama Kër Massar, defe naa sama son bi ñoom laa ko defal, soxna Asuñang Touba, ñëpp rek, ndax su ma limee rek dinaa am ñu ma bàyyi. Waa Kayaar nag tamit, surtout ñoom Vendaga, ñoom Amet, ñëpp dama leen di gërëm, ndax tey ñëpp dañoo jóg, Moustapha, ñëpp ay jóg ngir jàppale soxna Oumou, ndax tooguñu bi chaque jour ñu ngi def seen réunion di xool nan la soxna Oumou war a avancer, muy fans club bi, muy staff bi, ñëpp rek, wax dëgg Yàlla. Waaye kenn du Baye Zal Big Zal, defe naa ne son bu ma def maak moom ñoo ci ànd. Kon Baye Zal dama koy gërëm, ndax tey jii am na son yoo xamante ne sax tey moom moo ma naan: "Oumy, kaay ma jox la ko nga def ko." Man Oumy avancé rek, ndax man mën naay lijjanti di la jox ngay woy ndax nga avancé. Kon kooku bëgg na nga dem.
Kon Baye Zal dama koy gërëm, di ko ñaanal bu baax, gudd fan ak wér. Ñëpp suspect, bàyyuma kenn.
Comme ni nga ko waxee, Paris la France, ah, boo ko tuddee mënu ma faa ñàkk nuyu kenn koo xam ne kenn ci man, ah, muy Cissé, Cissé Diop, Moustapha Diop, ñu gën ko xam ci Cissé, Cissé Ngaar Njar Meew Jaaxa, Cissé Alima Ndiaye, ah, sama waajur nga xam ne moo gën ci man. Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax de passage, di nuyu nag waa groupe Robinet bi bu baax a baax, di nuyu ko si mel ni ñoom Dame Sène, borom ñaari galon yi, ah, di nuyu Assane mu ndaw, di ko wax ne ko bébé bi Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wér, ah, macha Allah. Keroog ajuma loon tudd fële ca Touba, macha Allah, muy groupe Robinet bi, di nuyu As Ngom, di nuyu ñoom Malick, ah, di nuyu ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi si groupe bi, ku si mel ni ñoom Samba Guissé, ah, Samba di ko wax président célibataire. Samba nag da ngaa war takk jabar de, yaag Baye Tafa yem. Mais soxna Oumou, est-ce que boo jógee single mën nañoo xaar album, soxna Oumou?
Waaw, incha Allah, projet album bi foog naa ne nag, waaw, incha Allah dina taxaw moom, ndax fi ñu toll nii li ma dëgmal, su ma ci jógul rek, Yàlla jàppale ma ci, album dina taxaw incha Allah.
Si single déjà def nga ko ak bi ngay def nii muy sat, donc parce que yaa jege nga ko.
Waaw, sant Yàlla rek, waaw, di julli ci yonent bi tamit, gërëm samay waajur, ndax dañ ne bu lëkk lekk koy alom na ko gërëmee cooy, waaye ñaanu waajur dafa am solo si doom, te moo tax soxna Oumou amul lu muy ragal. Mais sant Yàlla, wax di gërëm Ndoyeen famille nag, ndax Ndoyeen famille tey lu soxna Oumou sumb ña nga ca, papa As Ndoy ak As Ndoy sama mag, bàyyi ma ñoom bàjjen Mareem, su ma limee rek dinaa jum ñëpp rek. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, ndax ñëpp taxaw pour jàppale soxna Oumou. Assane nag dafa nekk nit koo xam ne da di kenn ci man. Assane dafay wax ne soxna Oumou dama ko bëgg lool ba lépp lu mu sumb maa ngi ci, muy Assane Wade. Wax dëgg Yàlla, tey Assane fu ma tëgg mooy taxaw jaay billet yi, muy sedd, muy def lépp. Assane su ma dee tëgg fenn dama koy yërëm, day bàyyi léppam ba tëj kantinam, tëj léppam, di def lépp ngir soxna Oumou. Kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak Modou Wade rakkam, ñëpp rek. Man daal wax dëgg Yàlla moom, lii ñu dëgmal, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale la ñuy ñaan Yàlla jàppale fans club soxna Oumou ak staffam.
Single bi nga waajee, titre bu nu?
Waa, single bi nag titre bi Waajur la tudd. Waaw, Waajur la tudd te doy na waar daal, waaw.
Def ko ndax sinon gars yi dañoo gaaw, dañoo gaaw.
Dañoo gaaw de, waaw, waajur.
Man doon ñaan sax nga defal ma exclusivité, mais gars yi dañoo gaaw.
Yii dañoo gaaw, dañoo gaaw. Bàyyil noonu daal, Waajur daal laa ko tuddee, te incha Allah ba pare rendre hommage naa ci Ndiaga Mbaye. Waaw, papa Ndiaga Mbaye, ndax man wayam dafa am wayam yu may daaneel. Wax dëgg Yàlla, ndax yaa may woowam bi, defe naa ne rendre naa ko ci hommage, te incha Allah ñëpp dinañ ko gis.
Ma di la woo kaay fii, bu gisul kama miin dina wi.
Yaa may woo ma di la woo kaay fii, ndax bu gisul kamub miin dina weet. Layla ilela, yaa ma gisoon takk ma indib ma, ngalabul ma di wéer ci samay nawle. Ndeysaan, boobu daf may neex. Naan suul ker du ko tere feeñ, soxla mbër lang ak mooma ca gën, muy bëre daan ngay ree. Ah, macha Allah, dina ma ko ci rendre hommage bu baax a baax sax.
Papa Ndiaga Mbaye, koo xam si ni macha Allah, la parolier, la messager, macha Allah, lépp lu mu way rek téere la ndeysaan. Way na fi ndongo daara, way na fi ay way yu bëree bëree bëri. Ci la ñuy profité di rendre hommage encore sunu papa, sunu xarit, Alaaji Coon Balaagu Seck, macha Allah, Baye Waly, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko ci aljanna yu kawee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak mboolem ñam fa fekk ñëpp ak ña fa fekk ñëpp, képp kuy ndaanaan rek te suuf lekk la, ngay waykat, ñu ngi lay ñaanal suñu borom oyofal suuf su kaw. Ñoom Njaay Samba bu bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, ñoom ci beeru mbuub ndeysaan, bu soxna Kiné Lam, bëri na, bëri na ay ndaanaan yoo xam si ne tey suuf jël na leen ko, si mel ni Ndongolo, suñu xel du jóg ci moom, ndax moom it am na lu mu fi def, nekkoon ndaw, macha Allah. Bëri na, bëri na tey ñoo xam si ne nii ay ndaanaan lan yoo xam si ne tey suuf jël na leen. Mais soxna Oumou, ñu taxaw ci Papa Thione, keroog bi nga xëyee dégg nouvelle bi, noo ko dundee?
Gëmuma ko. Sama benn rakk moo fi ñëw jóge Ndar, ndeysaan, ñu naan ko mami, maa ngi koy nuyu bu baax, daan na ma yëg nga ne Papa Thione fekk ma ne ko nag waxu dëgg. Papa Thione, mu ne ma ne ko loolu amul. Ci laa toog daal di mën a xaaral, ndax bu amee dinaa ci xam dara. Groupe Sodav bi ko waa Sodav waxee nag laa ni laa ay waay, Papa Thione kon dem na, di ko ñaanal ndeysaan. Papa Thione nekk nit koo xamante ne ku am diine, koo xam ne dafa xam nga ni xale jeunesse su tey bii boo leen bëggee wax ñu dégg, danga ko am foo koy jaare, te Papa Thione foofu la ko jaar. Wax na lépp, Papa Thione way na lépp loo xamante ne ku ci ne mën na koy di ci jële njariñ. Di gërëm Waly, Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Seydi Soxna Aydara, maa ngi koy ñaanal mu sut papam ay fan, di ko ñaanal lépp lu mu sumb rek Yàlla na ko daan. Tey ñaanal papam, wax dëgg Yàlla, di ko wàcceel ay kaamil, macha Allah, mën na ko te xam naa dina ko def ndax waajuram ñaanal na ko. Gis nga, man dama respect bëgg ko waajuram ñaanal, ndax doo am tànki ginnaaw. Ñaanu waajur ku ne war nga ko sàkku, ndax dafa doon gàllaju doom la. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Yan woyam ñoo la gën a marqué?
Bi mu naan Balago sigir sigir ram daan Balago war nga mën a daan booy def lu la ko ba nga delu waajaw ba. Ndeysaan, ndeysaan, woy boobu boo gisee be jaaw xamali mooy tootoru dee. Sama xol tooy na sax, macha Allah, macha Allah. Papa Thione dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ah dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Sama xol moo tooy, moo tax ma sax mer.
Macha Allah, artiste la boo xam si ni kenn mënatul wax musique ci réew mi, ah génn ko si, ah def fi jële fi yóbbu turu Sénégal fu nekk, ah macha Allah. Waaye noonu lay ñaanalee nag suñu icônes yi nga xam ñoo fi des, ku si mel ni Youssou Madjiguène Ndour, ah di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Waaye suñu papa Ismaïla Lo, suñu papa Omar Pène, bëri na ñoo xam si ni macha Allah di ñaanal, ak suñu yaay yi nga xam si ni ñi ngi fi, ku si mel ni suñu yaay Adja Ajaratu Xaar, ah di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal ñoom soxna Kina Lam. Bëri na, bëri na, ah sunu yaay yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si aar bi. Mais ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokki internet di ñu mën ci waxtu ñu ngi ci cappaandaw li. Tey fi may jeexalee it, Wally Ballago la nga koy conseillé? Ndax wax dëgg Yàlla, bi fi papam nekkee wane na ne papaam fi nga tegoon sa tànk teg naa ko fa, te boo ma ñaanalee li nga fi nga bëgg yóbbu musique bi naa ko fa yóbbu.
Ko man la Wally, macha Allah, xam nga lu ma neex ci Wally? Jàppale gi muy jàppale néew di doole yi. Wally ku feebar mu def ci ay millions ngir nga wér. Defe naa ne fi papaam doon taxaw, Wally taxaw na sax fu ko raw, ndax mës naa dégg Papa Thione mu ne Wally xol bi moo yaatu, ndax li mu mën man mënuma ko. Loolu rek dafa neex sa waajuram gërëm ko. Wally lu mu yóotu da koy jot incha Allah, ndax am na ñaanu waajur. Barki démb maa ngi ci YouTube bi dégg papa yaayam ne ko Wally oto bi dafa rafet de, mu ne araamal na oto bi may ko yaayam. Ma kontaan wallaay azim, ndax yi muy def yëpp dama koy suivre, man damay suivre Wally di gis li muy defal ay waajuram, di ko def ci néew di doole yi, di jàppale ñi feebar surtout. Mi ngi def loo xamante ne wallaahi du xam njëriñ li léegi, ëllëg lay xam njëriñ li. Te may ñaan Sénégal nag, képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, ñu di la rendre hommage ci bi ngay dund. Waaw, parce que waruñoo bàyyi ba nit ki génn àddina ñuy wax ay baax baaxam, parce que tey am na vidéo yoo xamante ne nit a nga koy def, ñu denc ko ba mu génn àddina ñu doog koo génnee, nit ñi doog koo xam. Déedéet, nañ ko def ci bi muy dund, di rendre hommage nit ñi ci bi ñuy dund. Bu ko defee bu ñu génnee àddina ñu xam. Waaye dañ boo génnee àddina am na yoo xam vidéo yoo xamante ne sax yow bu nit ki génnee àddina nga koy gis. Loolu metti na tamit. Di ko ñaan nañuy rendre hommage ñi nga xamante ne ñoo ngi dund, ñu leen di waxal seeni baax baax, di génne li ñu def.
Maanaam daal su ko déggee, ku def dara daal balaa nga fi jógee war nañ laa wax ne la ah yow kat def nga fi dara, waaye waruñoo bàyyi ba nga jógee fi nëbbu ko, ba nga jógee fi ñu doog naan ah mooy diw def na fi dara.
Waaw, mu ngo wala ñu lay tuddee place. Déedéet, nit ki li mu mérité jox ko ko ci bi muy dund, ndax ñu ngi ñaax ndaw ñi, di jàppale ndaw ñi ci way yi, ndax xale yi defe naa la way ku leen ci wax dinañ la dégg. Waaw, kon tey jii dañ leen fa wàccee pour ñuy jàppale nit ñi, li ñuy def nañ leen ko génneel, bu ñu bàyyi ba ñu génn àddina ñu doog koo génne. Wax dëgg Yàlla.
Bàyyi la nga tàggoo mbokk internet, ndax li ñu mën ci waxtu tey xaabaabul nan, waaye li ñuy ki ni invité moo ñu toll, ah ndax wax naa la ki ni invité, ah borom Rufisque la, waaye borom fukki penc ak ñaari la, ndax te lébu. Ah wax naa la kii nga xam si ni moom mooy soxna Oumy mu Sëñ Fallou, dégg ngeen ko, du yàgg dara, dégg ngeen yi nga xam si ni mi ngi koy waaj ak album bi nga xam si ni am na ko projet ak yeneen ak yeneen. Kon soxna Oumy, ñu bàyyi la nga tàggu mbokk internet di ñu jaajëfal bu baax a baax, ndax moo nan la woo rek nga def comme ñeneen ñi, waaye macha Allah dañ la woo nga oyofal ñu yoon bi ak yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal nga àggaleeg jàmm sa carrière, àggale sa sago ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soxna Oumy, lan ngay tàggu mbokk internet
Di nuyu waa SBT. Wax dëgg Yàlla, ku ma xam ñoom nga ma xamal, te su ma nit ñi xamee tey ñoom ñoo tax, ndax nekkewuñ fi du jàppale artistes yi, jàppale mbër yi. Képp koo xamante ne yaa ngi Sénégal, boo bëggee feeñ demal SBT, parce que man mii tey su ma nit ñi xamee ba di ma seetaan ñoom ñoo tax, ñoo ma feeñal. Bañ may feeñal mënuma dara. Wallaay azim, ku ci mel ne Mass Ndiaye, wax dëgg Yàlla jàpp na ci sama carrière ba ma xam ko. Kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér.
Mu yokk ba yëg ko, am ay télé, lépp rek daal. Li ci sama xol bi sax mënuma ko wax, ndax bu ko neexoon mu ne xaaral ma seeti keneen, waaye xeebuma benn yoon. Te wax dëgg Yàlla, jàppale na ma ba ma xam ne jàppale na ma. Kon dama koy ñaanal SBT, lim fi mu ci bëgg mu egg, Yàlla na yegg fu ko raw ci barke.
Wax na ko de, nee na li nëbbu yéen a koy feeñal SBT Média.
Wallaahi, li nëbb yéen a koy feeñal, li réer yéen a koy wër. Lépp loo xamante ne mi réer na fii ci Sénégal rek ak bitim réew ak fu ne, dem leen SBT, ma nga fa. Macha Allah, Mass dama koy gërëm di ko sant bu baax a baax, ndax mënuma koo fay. Dama koy bàyyeeg Yàlla, wallaahi dama koy bàyyeeg Yàlla. Yàlla mi am fay nag di fay, Yàlla na ma ko fayal ci barke Sëñ Fàllu. Bàyyi kalaame naa ko ak Sëñ Fàllu juróom-ñaar yi, Yàlla na ma ko fayal, ndax Mass Ndiaye dafa baax. Wax dëgg Yàlla, jàppale ma. Tey ku ma xam tey boo duggee si YouTube bi, SBT ñoo ma feeñal. Kon lépp lu ma am rek tey, Yàlla naa ci bokk ak Yàlla naa ko bokk ak SBT, ndax dama kontaan ci ñoom, billaahi. Waaw, ndax xeebuñu ma daal te mënoon nañ maa xeeb. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop trop trop. Di gërëmaat sama fans club, ndax fu lu ma def rek maak ñoom la. Fans club Soxna Umu, duma leen mës a bàyyi te duma leen mës a fàtte, te lépp lu ma nar a am bokk ma ko ak ñoom, Yàlla bu ma ko am. Waa xamante te Yàlla tax, macha Allah, ñoom Mouhamed Diallo, ñépp rek dama leen di ñaanal. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa daal Mass, kontaan naa torop. Sama famille, ñi ma bokkal baay, ñi ma bokkal ndey, ñépp, ak samay bàjjen, samay papa. Wax dëgg Yàlla, ñépp rek dañoo bëgg ma avance sax. Ku ci ñaan rek danga naan: "Ummi, Yàlla na nga am lu ay kawe sa njort." Ñépp ba ci xale, ñépp may ñaan. Di gërëm nag samay doom, samay doom ñi ngi Kayaar, Xaadim Kayre ak Fàllu. Di gërëm sama goro bi Mari, bàyyuma kenn nag. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop, macha Allah.
Nuyu sama yaayu bopp, soxna Oumy mu sëñ Fallou, di ko ñaanal baax a baax, suñu borom may ko gudd fan ak wér, ba li nga xam ne sóob na ko naal ko, suñu borom may ko mu àggale ko sagom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ne SBT Média mi ngi noonu, xamul artiste bu mag, xamul artiste bu ndaw. Li mu xam rek mooy képp koo xam se ne nii yaa ngi yëngu ci dara, ñu fekk la fa nga nekk, ànd ci ak yow, jàppale la, incha Allahu taala. Bu ko defee ba fi nga xam se ni fa la ñëpp àgg, nga àgg fa ba romb ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dig dajee ak beneen daanaan ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.